Mën a jox benn Maya Après ma ñëwaat ci yow.
Amul benn problème. Mais Ce que li ma la bëgg a comprendre moom mooy def yi nga xamante ne tey seetaanug Yàlla mooy tax loolu sotti, moom mooy waral nit ñi di continuer di am ngëm-ngëmu di fa dem, di dem di uti ji maamun yooyu noonu.
Dëgg la, merci beaucoup Aminata. Ben, ñu jox la kàddu gi yow tamit, soo si jógee ñuy dem ci Maya, doog a ñëwaat ci papa ak suñu invité du jour.
Waaw Safia, xam nga ñun, man Sénégal dañu nekk pays boo xam ne man xaw ma ndax gëm nañ Yàlla daal. Parce que y a trop de choses yoo xam ne facilité la quoi, que dañu dem ba gëm ko seen biir bopp. Parce que beaucoup de gens toog nañu, xamuñu dara, di lekk xaalis ci Sénégalais yi maa mun te mënuñu dara. Donc des fois man dama jël sama bopp dénk ko sama borom. Ñaan am na, ñaan nit ak nu mu munti mel, koo xam ne il est simple, il est lii, mun na la ñaanal, Yàlla nangu ñaan boobu mu am. Mais bu fekkee nag dañ dem ba jël maraboutage, li gën a reculer Sénégal si la bokk, que Sénégalais yi dañ gëm ne tant que dugguñu si affaire maraboutage duñu réussir, là c'est grave. Et c'est ça moo nekk actuellement suñu réew. Parce que da ngay dem si bureau yi, ah, le matin 7h30, 8h, place su liggéeykaay yu bari, saafara yu xeeñ xasaw xunn nga fay fekk ñuy diwoo ñoom ñëpp seen bureau yi. Ku si ñëw yaa ngi ak sa mbul, dem nga si kenn mu xoola la ne la defal defal lii, nga ñëw di diwoo yoo xam ne temps boobu boo ko jëloon di réfléchir, di liggéeyal Sénégalais yi, je crois Sénégal dina avancer, que nga gëm ñoo xam ne ils vont rien t'apporter. Ñi fi gën a gëm marabu Sénégal, maraboutage, dem di leen seeti, ñoom ñëpp ñàkk nañ seen xaalis te gisuñu dara. Donc man dama gëm ku gëm Yàlla, nga xam ne Yàlla moo la indi si àdduna, Yàlla mooy tax nga avancer, Yàlla mooy tax nga reculer, nga gëm na yow kooku laa gëm. Je crois que am na yu bari yoo xam ne du la sonal si àdduna. Parce que su ma demee bay dégg maraboutage au milieu de la famille, mais loolu dafa nekk loo xam ne man daf ma jaaxal. Parce que lu tax mu jaaxal ma, genre affaire yooyu mënuma gëm ñaar ñu bokk ndey ak baay wala ñaar ñu bokk baay ñu ngi liggéeyante ba liggéey ba dina jàpp, wala nit ñëw sëy si tey fekk fa aawa, aawa bi ne ko yow fii doo fi jur. Mais su boobaa bu fekkee amul, ñëpp dañuy jàpp ne que moo ko liggéey. Mais boobu temps ana Yàlla?
Benn yenn saa yi Yàlla day seetaan de.
Non, déet, Yàlla ku mu sàkk si àdduna mi ngi lay protéger.
Déggoo li Aminata introduire sànq.
Non, li Aminata
Non, en fait, Benoît, il n'a pas compris beaucoup de choses dans la vie.
Yàlla yenn saa yi day maandu de.
Non, dafa nag ma ne Non, xaaral.
Moi, man accepté naa sa gis-gis. Parce que da nga am loo comprendrewul.
Xam nga Sénégal, divertir ñu des fois dafa yomb.
Njaga, bu la neexee rek.
Xam lu tax ma ne divertir ñu des fois dafa yomb? Bon, néew ma du ma ne damay ne sax am na loo xam ne comme sañu comme sañu gan bi.
Ah, da nga bëgg a wax ne Kounkandé day
Xam man su ma toogee, géej bi nga xam ne sañu boro ko moom, moo ko moom, géejum Yàlla, nga ñëw ne di nga ma xaral géej gi, man Benoît Diop dama lay déglu ba pare reetaan, parce que xam naa ne loolu mënul am, c'est impossible.
Kounkandé mënul xar géej.
Non, c'est impossible dans cette.
Kounkandé dina ci wax léegi.
Yaa may dégg, am na yoo xam ne peut-être bu ko defee am na 540 millions de vues, mais il s'en bénéficie, daf say bénéficier wu avancé.
Maanaam buzz bi.
Buzz bi daf koy am. New ma nag mënul def leneen, mais géeju Yàlla kenn mënu ko xar. Géeju Yàlla bi ku ne danga koy xar.
Su bis baa su ko xaree.
Arrête, man bés ba yow.
Dama lay laaj, su bis baa ñu taxaw mu taxaw xar ko.
Xam nga parce que Am na loo xam ne si àdduna.
Mais sañ naa la.
Am na loo xam ne su àdduna bu fekkee ñun sénégalais dañu gëm Yàlla.
Kounkandé, Benoît nee na doo xar géej.
Non, xaaral, may leen ma rek. Bu fekkee ñun sénégalais Waaye père, may ma ma yegg.
Dama ne su ko xaree nag.
Dama ne ñun sénégalais bu fekkee dañu gëm Yàlla, moom mu tëb ne day xar géej.
Waaw.
Ñu ànd si dina dañuy xaar loolu, ñun kon boog bu boobaa ñun tardé nañu.
Sa yoon nel yow tardé nga. Dama ne su fekkente ne am na.
Yaa ma dégg, Parce que may ma rek ma yeggal, parce que
Yow mën nga koo bañ a gëm, mais am na ñu ko gëm de.
Parce que ba léegi man ma ne ñi koy gëm nañ ko gëm.
Ah. Waaw. Am yow gëmuloo ko, mais am na ñoo xam ne gëm nañu loolu.
Parce que ñi ko ma ne
Attends, Benoît nee na lii pour moom divertissement la, c'est-à-dire ñoom dañ ciy wut buzz di divertir sénégalais yi.
Ki ñeme naa wax loolu ci
Te su fekkee loolu la, non, su fekkee loolu la, mën na marcher, parce que sénégalais yu bëri instant yi en un laps de temps xam nañ koy Kounkandé, parce que dafa ne dafay xar géej gi.
Waaw.
Dama ne ndax bis ba ñeme naa jot, ban bis nga xalima?
Papa, mënoo chaque instant nga laajte ko, da nga koy jàpp.
Mais yow.
Dama ne bisu tam xarit Kounkandé ñeme naa taxaw fii.
Tàkkusaan.
Xaaral.
Dugg ci presque.
Ma ne waaye Waaye dégluwuma la, maay wax.
Da nga may déglu. Da nga may déglu.
Dégluwuma la, maay wax.
Ndax Kounkandé ñeme naa taxaw wax ak réew.
Pourquoi ma lay Yow waxoo yow ko gëm yow.
Ba réew mi taxaw faal.
Yow.
Réew mi ñëpp di ko déglu.
Ah.
Le monde entier di ko déglu, extérieur di ko déglu.
Ah.
Foo tourné moom mooy coow ci net bi ak TikTok yi.
Mu jox ñu weer, jox ñu jour.
Jox nu bis.
Jox ñu heure.
Jox nu waxtu. Te nee nanu lépp looy bañ mu yegg si bu ko jàppal bis.
Ba jàppal bis.
Jàppal na ko bis nag.
Bis ba ñëw na, Kounkandé taxaw di ma xool, man Mbaye Ngoné Fall ma di ko xool ci réew mi.
Ah.
Kounkandé xaru géej gii.
Déedéet.
Ba ñeme nga loolu Kounkandé?
Déedéet, ñemewu ko waay.
Maa ngi ciy dëggal la sama bopp, danaa ko xar.
Ah.
Kounkandé nga ni.
Da koy xar, da koy xar.
Ah, waxuma de. Kounkandé wax.
Da koy xar, da koy xar.
Waxuma de. Sañ na maa laaj nag. Kounkandé ne ni dëggal na boppam bis ba dina xar géej.
Da koy xar sax nag.
Géeju caaro yi gan, caaro yi gan.
Da koy xar
Ah, man de gëm naa ne da koy xar.
Ah, waxu kii moo ne caaro yi, yow moom yaa ne caaro yi.
Soumbédioune.
19 heures.
Géeju caaro yi Kounkandé mënu koo xar.
Voilà preuve bi ma doon wax.
Divertissement.
Divertissement baa ngoog.
Mu ne.
Divertissement baa ngoog. Parce que yow li nga toog di xaacu di wax yëpp, xam nga ne loolu c'est impossible daal.
Néew bul ma dugal.
Non.
Néew ma c'est impossible. Dinaa xaar ba bis ba.
Ma ne.
Su ma gisee xam ne gis naa Kounkandé xar na géej gi.
Xam nga dans la vie tamit dans la vie.
Naa ko gis. Ah, dinaa gis xam dama ne segam ab sang gën di mbindeef moom la sunu borom seetaan ñu koy liggéey di ko liggéey di ko liggéey ba jàpp ko.
Dëgg la.
Segam ay sëriñ yoo xam ne ñu ngi bokk ci kër yi soxna yu baax, yor aw sant yu baax a baax, ñooy wut ay sëriñ di leen lël, ñu leen di xaatimal ak di leen jox ñuy sangu. Lu wér laa lay wax de.
Dëgg la.
Atta.
Lu wér nga wax.
Soo xoolee.
Yow lu wér nga wax.
Segam mbërum làmb ngay teg bët. Mu leer na ne kii moo mën kii fuuf.
Kii dafa mën a caaxaan yow lu.
Kii moo toll fii fuuf. Kii moo ëpp kii lii fuuf. Mais ñu liggéey ko liggéey liggéey ba mu dof ba biñ ko dóoree mu daanu, dafa laaj fan la làmb ji toll ak ndax génn gunu.
Yow loolu daanelul mbër.
Te sëriñ ko def.
Ma ne daanelul mbër.
Sëriñ na ko def.
Ma ne daanelul mbër. Non, xaar ma yeggali pare.
Ba Kounkandé daa.
Maa ngi ñëw papa kaay, papa kaay toog nii.
Non, mënu maa toog ndax Benoît dafa weddi.
Non, li nga wax. Ma ne.
Waa léegi
Loo xam ne.
Dama ne li nga wax.
Mais papa Waa borom a ngi nii toog, borom a ngi nii toog, il n'est pas mieux placé pour répondre ci lii di Benoît di wax.
Damaa gis ñu liggéey nit. Tontuuma de.
Waaw, moom moo gën a mieux placé pour loolu. Maa ngi ñëwaat ci yow rek benn may ma rek.
Ba Kounkandé de su xaru géej gi ak kii ba tam xarit.
Kounkandé. Kounkandé Waa papa.
Su ko xaru mbamb dina ko topp ci réew mi moo xam ne.
Te yaa koy jiite.
Su dee man kay Kounkandé gi man taalibe sëñ Modou Habib laa. Waaye su jant ba jotee ak waxtu ba riirum Ndakaaru génn taxaw sam la. Kounkandé noo koy xaree da ngay
Est-ce que yaa ngi xalaat jour boobu?
Tam xarit.
Parce que yow sa bëgg-bëgg mooy xar ko.
Waaw.
Jour boobu ñëw xaroo ko. Est-ce que yaa ngi bàyyi yaa ngi bàyyi loolu?
Neewul bëgg naa, dafa ne dama koy
Est-ce que yaa ngi papa maay posé de.
Neewul bëgg naa de.
Papa.
Du bëgg-bëgg de.
Papa, génnal sama waxtaan.
Waaw.
Léegi est-ce que yaa ngi bàyyi xel loolu? Parce que sénégalais yi, c'est vrai, ñu bëri ñu ngi xalaatee comme Benoît, c'est-à-dire da nga ñëw pour divertir sénégalais yi wala da nga ñëw pour wut buzz ci kaw ñeneen ñi nga xam ne dañuy liggéey comme yow li ngay liggéey.
Waaw, dama koy tontu moom sang bi. Xam nga tey yonent Yàlla Moussa avant muy dem Baxaru Xalsum. Avant muy xar géej gi.
Baxru Xalsum.
Pourtant banni Israël ñi ma àndaloon gëmuñu woon ne mën naa xar géej gi. Ñi mu àndaloon, am na ñu bëri ñoo xam ne wetti nañ Moussa ne Moussa mënta xar géej, te pourtant ñi nga ànd ak Moussa pour dem, ànd ak Moussa pour dem. Waaye nag lan mooy wax ji? Ndax bisu yoomul ashura si waxti ko tàkkusaan, ndax Kounkandé bu jàkkaarloo maanaam géeju la daaw mën na koo xar, mën na koo xar, fa la wax ji ne. Kooku maa ngi wax ne sénégalais yi reculé ma ci benn yoon. Te nag événement la boo xam ne man maa koy organiser. Même sax xam nga tey boo xoolee ndox bi comme maanaam suuf si nu amee domaine, xam nga ndox bi am na borom. Même borom sax buñ xàccoon ne maanaam tey du am sax, man danaa fexe ba bés ba programme bi am.
Ay waay.
Pour moon sénégalais yi
Doo ñu may ñu def taxaw seetlu
Te sànq wax na ni moom dafa am ay lien ak Lëg Daaw.
Très bien.
Wax na ko sànq.
Ndox bi am na borom.
Lu la booleeg Lëg Daaw?
Très bien, alaaxa bi.
Alima Ndione, wax leen président Macky mu jóg ci réew mi.
Mais
Non, bii.
Non,
Père.
Mais papa.
Non, voilà, père.
Bul bàyyi seen thème.
Réew mi waay waay toogal waay yow. Xam naa ko.
Non, laajoo fi dara.
Wax leen président Macky.
Moom moo yilif réew mi.
Waaw.
Non, Déedéet, déedéet, père.
Am na loo xam ne su naree xew ci am réewam. Ah.
Affaire xar géej gi.
Ah.
Préfet Dakar nañu may autorisation bu ko kenn yàq. Nañu xar géej gi rek.
Waaw, kenn du ko yàq.
Kenn yàq programme.
Bu kenn yàq programme bi.
Waaw.
Mais man li ma jaaxal mooy Moussa mi ngay tudd chaque jour.
Macky yaa ngi seetaan de.
Jaga.
Aja demal, wax d'accord, demal, demal, demal.
Léegi yow da ngay confirmer.
Macky Sall ngi seetaan de.
Par rapport ak li Benoît di wax, buzz bi aussi, buzz bi.
Buzz bi maanaam bëggum coow mi ñuy coow sa tur di coow sa tur comme ni mu amee.
Waaye kii am coow taxu koo jóg kii riir.
Est-ce que loolu aussi bokk na ci li la
Kii riir. Yow bis ba Ndakaaru dina génn.
Seyda.
Waaw.
Yaakaar naa ne man avant may wax ne danaa xar géej gi, yaakaar naa ne coow bu ne topp na ma Sénégal.
Ah.
Ah.
Waaye tolluwul ni coow bii de.
Lii rëy na de. Lii.
Déggoo ma de.
Waaw, comme ban coow?
Maanaam bés bii nga xam ne mooy yowmul ashura bii.
Waaw.
Nga xam ne suma bés la. Bésum jullit ñi la, c'est la fête des musulmans.
Waaw, léegi da ngaa bëgg a xar géej gi pour lan la?
Maanaam géej gi.
Yow léegi lan moo ci nekk ba nga bëgg koo xar?
Foofu laa
Li waral tey ma war a xar géej gi.
Waaw, lan la?
Lan mooy sa objectif?
Lan la, lu xew ba nga bëgg a xar géej?
Parce que damaa bëgg a defar Sénégal, li fi yàqu dafa bari.
Te boo ko xaree day defaru.
Sénégal buñ xamoon li ma Yàlla defal.
Waaw.
Ba man Kounkandé doomi Sénégal ma jóg xaccu ne danaa xar géej gi.
Waaw.
Dama koo bëgg a xar maanaam tey pour defar Sénégal.
Déet Kounkandé.
Balaa ñuy yegg foofu sa kanam.
Bu ko xaree dina am lu mu nëqal.
Wuy ma Balaa ñuy non li la Yàlla defal, xam nga Yàlla bu la defalee yenn affaire yi ba nga am taxaw.